Sénégal nag ñoo ngi changé. Mooy ne nag nit ki munoo ji dugub dem di deqi gerte, loolu munul nekk. Suñ demee ba le Sénégalais lambda bu ñu doon wax ne moom dafa inoffensif, il n'est pas violent, ñu dem ba tey suñuy étudiants di am la capacité chaque grève su amee ñu am bay parvenir de faire reculer nos forces de l'ordre, loolu dañ fa war a def taxaw seetlu. Loolu benn point la. Beneen point bi moom mooy ne Thomas dañoo wax ne problème bi moom mooy ne luy ba après seen réunion bi dañ ne problème buñ invoqué moom mooy ne stabiliser le calendrier universitaire. Mais loolu c'est-à-dire c'est à l'État de trouver des leviers et des moyens pour stabiliser ce calendrier scolaire. Je pense que loolu rek moom mooy cause bi. Yow soo gisee état bi lépp li nga xam ne ni moom sa part de responsabilité la jëlu ko, c'est à lui. Su fekkee ne perturbation wu calendrier scolaire bi moom moo koy faire défaut ba il ne parvient plus à payer les bourses, mais c'est à lui de trouver les moyens et des leviers pour stabiliser ce calendrier universitaire. Su ko defee dina mën a am maîtrise ci bourse yu muy joxe. Et aussi tey moom jëlul benn loolu, jëlu ci part de responsabilité. Secondo, étudiants yi ñoom jël seen part de ne dañuy def ngénte tubaab, mais kan moo fi jaarul université te am defoo vécu boobu noonu? Loolu c'est pas récent. Maintenant C'est pas encouragé.
Mais c'est pas encouragé aussi, hein.
Là je suis d'avis, mais dama la bëgg wax ne li ku nekk day jël part de responsabilité. Xam nga étudiants yi bañ jëlee leur part de responsabilité ne dañuy def ngénte tubaab, l'autorité dafa jël ne kon bu restaurant yi tijji. Donc autorité bi nu mu jëlee moom sa responsabilité ne restaurant yi bu mu tijji ndax lee kenn salué ko, noonu la waroon jël sa responsabilité pour stabiliser le calendrier universitaire pour avoir une bonne maîtrise si bourse yi mu war a joxe.
Voilà. Medoune, étudiants yi.
Waaw, ci étudiants yi, man de sama waxi démb mooy sama waxi tey, nar a nekk sama waxi ëllëg.
Waaw, mooy constance.
Man constance la, man li may wax lu leer la. Keroog ba ñu defee seen dajaloo, toog ak étudiants yi, wax ak ñoom, xam nga lu ma ci teg? Duñ ko def. Ñii ay mbindeef lañu yoo xam ne man comprendre ma la, amul lu ñuy wax ci kaw àdduna di ko def, du am. Ñoom saa yu ñuy dem ci dara ak di ko wax ak négocier, tricherie rek moo ci am. Ñoo la gën a xam ni li ñu diggoon étudiants yi duñ ko def parce que ils n'ont même pas les moyens. Non seulement dañoo bindoon nit ñu dul def li ñuy wax, mais ñaareel ba dañoo amul moyen. Te ba ñuy dem xam nañu ne amuñu moyens yi. Donc ñii c'est des gens yoo xam li ma lay wax rek, c'est des incapables. Amuñu, xamuñu nu ñuy gérer sax ngunu ginaar bay mën a gérer université wala ay étudiants. Il ne faut même pas se tromper. Gis nga étudiants yi nañu yeewu te xam ni ñii ñoom ñoo leen doon jàppale tey ba tax ñu toog fii. Kon nañu takk seen digg, waajal ci seen bopp te ànd ak ñi nga xam dañoo ànd ak pas-pasu jële leen fi. Ñu teg réew mi ak njàng meeg lépp ci yoon. Loolu daal mooy sama xalaat Actuellement.
Am na solo. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Bokkul ci waxtaan bi waaye ñu cof ci rek mbirum étudiants yi ginnaaw ba nga nuyoo.
Waaw.
Surtout maam Awa, maa ngi nuyu su maam Awa mu mag ak mu ndaw yëpp. Waaw, loolu farata la ci.
Ñu ngi lay fay.
Sañ sa nga tey nag.
Omar Après wéefal ma ko.
Sañ sa nga tey nag.
Après na ma la Omar wéefal.
Omar nga ma booleel, boole nga ma ak ndaw ndaw bu mat. Omar kay bu paree.
Mohamed, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, di nuyu ñu ci fekk ñëpp ci plateau bi. Di leen gërëmaat, di leen sant. Xam naa ni étudiants yi naa leen yërëm rek parce que man daaw ba ren maa ngi naan leen du ngeen laal juróomi dërëm. Man moom lii bettu ma. Ah, léegi nag état bi war na leen mën a gestu nag très sincèrement, ndax ku mën a jëndal ay député 4x4 yi 50 millions, war ngaa mën a au moins gestu étudiants yi sax, au moins jéem leen a mosal dara. Mais nag comme situation yi nii la demee, lii ñuy def moom du solution. Parce que dinañ yàq corniche bi, toj, taal, yàq te rajaxe, te yow doo am li nga bëgg, di nga am ñaari coono.
Ci image yi ñaaw sax.
Maanaam benn dinañ la fitnaal, di nga nooy lacrymogène, te léegi la nga doon yóotu Doo ko am.
doo ko am.
Léegi nag man bala ma cee dajale ñaari coono, ma obligé nag muñ. Parce que li ma leen di wax rek, nee naa leen 2029 soriwut. 2 at romb na. Dina metti lool, mais da nga koy gérer rek.
Kon naqar yeeg problème yeeg jafe-jafe yeeg yëpp mënees na ko.
Foofu rek nga ko mën a wàcce. Parce que boo wàccee ci mbedd mi di nga fi fekk ay forces de défense et de sécurité. Te waa Pastef liñ doon def force de défense yi, ñun mënuñu ko, ñoom mënuñu ko. Dañuy obligé def ni pour la forme rek xeex kii, mais à la fin da ngay mujjee bàyyi. Te Pastef xam nañ loolu, xam nañ ni ñii di xeex yàgg-yàgg dañuy bàyyi ñu tànqam lu leen. Bu doon nguur yi fi nekkoon, bu étudiant yëngalee taal puno nii, ñu woo leen waxtaan, yëkkati dara ñamal leen. En attendant muy décanté wu. Mais ñii dañ ne dañuy maanaam bourse yi dañ bëgg a dindi ci boppam. Ñi seen vision mooy dindi bourse yi.
Parce que yónni nañ seen i nit bañ def sondage, étudiants yi yënguwuñ. Yónni nañ seen ñetti député, kii ñëw naan bourse Côte d'Ivoire ak Sonko njëkk a ñëw naan bourse Côte d'Ivoire ak ku jigéen ka naan Canada laa jànge, amee ja génn ca àll ba naan bourse yi daa ëpp. Sondage lañ def, xool nañ xam ne affaire bi garaawul, buñ ko laalee dara du ci mucc.
Ah mais bii du yooyu
ñu doog koo la non, bii yooyu la.
Ah bon?
Yow ñi étudiants yi rek mujjee jooy, ana ambulant yi?
Quand même.
Mbër ya démb, ah chauffeur taxi ya ak yàngoo ya, ñoom lu ñu diggee woon defuñ ci dara. Jaaykati gerte ya, yéen médias yi da ngeen a mënta taali puno rek, mais ñëpp pour souffrir. Kon nag mbir mi moom.
Kon ci li daal mooy baxee Très bien.
toog muñ la rek. Comme jugandoo mënta am, nañ muñ.
Nañu muñ alors.
Voilà.
Waaw.
Xamal la ni la 2026 dina sap-sap. Fii laa ko waxee woon.
Leer.
Delluwaat leen. Man leen dëkk bi dina yëngu. Te bu boobaa ñoom daañu xool nan la ñuy gérer loolu, parce que ñoo jàngal nit ñi saaga, xas ak lakk ak lépp. Lii ak ndorte rek la. Am na ñeneen ñuy ñëw ak leneen ñuy ñëw, ñi fokk seen bor danañ ko fay.
Très bien, loolu leer na. Alors actualité bu njëkk bu ñu bëgg a waxtaanee bokk na ci ONU, Organisation des Nations Unies, et surtout la candidature de l'ancien président de la République Medoune Macky Sall. Sommet Union africaine dañ ko war a amel Addis Abeba, Éthiopie. Foofee nag chef d'État yi dëppoo nañu, d'accord nañu ne bu nu fa demee daanu waxtaanee possibilité ci jàppale l'ancien président de la République Macky Sall ci mu porter sa candidature wala ñu porter sa candidature ci secrétariat Organisation des Nations Unies. Ba mbir yi jubee nag, am na ay kàddu yu jóg, ku ci mel ni Seydi Gassama, Guy Marius Sagna l'honorable député, di wax ne le président Diomaye warut a jàppale le président Macky Sall ndax yi fi xew muy seen 80 morts yeeg yi ni mel. Alors naka ngay ban lecture la ñu war a mën a def ci loolu et surtout la réaction des uns et des autres?
Xam nga ñaari nit nga ma wax ñooy fésal seen wax ji, ñaar ñoo koy fésal. Deux personnes lañu rek.
Oui.
Deux citoyens lañu ci dëkk bi.
Bon, ñoom ñoo waxagum, ñoo feeñ mais.
Waaw, ñoo waxagum.
Waxal.
Waaw, ñoom ñooy jéem a influencer ay nit pour ñeneen fekk si.
Voilà.
Mais man sama tontu rek, ki may waxal mooy le président Diomaye. Parce que Diomaye moo war a am taxawaayu jàppale Macky, ndax loo mere mere nit ki, liy jariñ Sénégal da nga cee war a bàyyi xel, parce que Macky nekk Nations Unies day jariñ Sénégal, day mën a defal Sénégal ay mbir. Kon man dama gisul lu tax nga bëgg koo xañ sagu Sénégal di sagu Macky, te mu te yàqalu la dara, parce que lu mu koy yàqal Macky nekk Nations Unies, xëy na moom ëllëg buñ ko jàllalee moom mu mën a dem gisanteeg moom ci pet, mu am lu mu ko lijjantil wala lu mu ko doxal, ndax loolu te bisa ngi ñëw xëy na moom mu soxla fu ñu ko mën a jàppale ëllëg. Kon naf ne ko na ko ji tey ba ëllëg mu mën ko góob. Loolu lu am solo la ci àdduna. Ay aigri, gis nga, politique du animosité, du affaire yi bañante wala dara, loolu amul. Ay xew-xew amoon na ci, te li ëpp ci responsabilité yi ñuy wax li xew ñoom la, ndax ñoo woo nit ñi ci mbedd mi, ñoo doon wut ay gladiateur, ay guerrier, ay kii, ay 200 000 jeunes yu ñëw demal pour déloger ko. Yooyu yëpp ñoom ñoo ko fi doon wax. Macky loo ko mën a waxal musul ubbi gémmiñam wax yu ñaaw yu mel noonu. Mais àdduna dox nañu ba ñoom jël nañu nguur gi ak na mu tëdde ak liñ ci xam lépp. Léegi Macky soxla na leneen loo xam ne ci àdduna bi la bëgg a liggéeyal te mu mën a jariñ Sénégal. Yow Diomaye, jàppaleel Macky, bu fi def loo xam ne ëllëg dañ lay jëppi, ndax bisa gi ñëw ëllëg te.